Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiteri Le Mboté, Kër Cheikh Abdallah Fall. Numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. Mani yàpp bu nooy nepp, ñor xomb ba ca yax ba, moutarde bi wër ko, sauce vert bi romb ko, soble bi sànneeku ca kaw, kaani gi ci wet gi, xet gay gilli, mburu mi tàng jër. Xam nga ni dibi bu neexee nii, ci la Mbote dong nga ko mën a amee. Waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi, ñi ko ñam ñépp nee nañu yàpp saafu la Mbote ak bu Tabaski amul différence. Hey gaay, ñii mbote mbote lu bari nañu lool, waaye dibiteri la Mbote ñaar la fii ci Dakar. Jàppal, am nañu dibiteri la Mbote Kër Cheikh Abdallah Fall, chez Papis bu Serigne Sall, Médina, rue 11 angle 8, téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. Am nañu aussi Mamel Kër Jaraaf, chez Papis bu Serigne Saliou, dibiteri Cheikh Abdallah Fall, téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. Alors, chers clients, précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci ni mu gën a gaawee. Ak dibiteri Le Mbote, chaque jour Tabaski la.
Ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Nar Fall mu ngi leen di amaan mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaareen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Waaye mbokk yi, ku gis fii ñu taxaw xam ne ñu ngi fii ci arène nationale. La moo ñu fi indi? Ndax ku ne xam na ni barki Demba Ndiaye la ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor doon bëreeg Naar Sogas. Siteu bu Ngor, Yàlla may ko ndam ci kaw ki nga xamante ni mooy Naar Sogas. Mais laataa combat bi amoon na affiche bu génnoon juróon coow, ñu bëri na taxaw na, ñii na taxawut, ñii ne Siteu bu Ngor ne affiche bi warul woon génn, ñii ne waroon na génn. Combat bëri woon coow lool. Fallou Ndiaye nag nekkoon ci bëggoon taxawal Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni mooy Diop 2. Mais ci côté bee tamit amoon na beneen promoteur bu ñuy wax Petit Production, moom it bëggoon taxawal Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni mooy Zos. Coow li nag bëri woon lool, moo waral ñëw tey fii ci arène nationale. Coow li nag yaakaar naa ni finalement yaakaar naa ni Yàlla def na ci jàmm, wala xëy na am loo xamante ni leer na ci. Ñun nag dugg ñu woon ci salle bi, waaye taxaw nañoo kenn ci manager yi nga xamante ni macha Allah kenn du leen tudd, kenn du tudd làmb te tuddoo leen. Mooy kan? La grand manager Père Sourou Fall, yor fi ay mbër yu bëri, nekk manager boo xamante ni manager bu gars yi jox cër la, nekk manager boo xam ne ku ñu respecté la, ndax yaakaar naa ni ay kàddoom gaawut a génn, mais bu génnee ñëpp xam ne kii li mu wax lu tegu la. Looloo waral ñu taxaw ak moom tey, fas yéene waxtaan ak moom ci loolu nga xamante ni amoon na fi, pour indil ñi nga xamante ne ñooy internet Baol TV leeral ci combat Siteu bu Ngor ak Diop 2. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Père Sourou, nuyu nañ la, siyaar.
Waaw Naar, maa ngi lay nuyu, di la gërëm bu baax, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa Baol TV yëpp, di leen remerciement aussi ci vraiment ci seen taxawaay ci làmb, parce que gis nañu wax dëgg Yàlla liggéey bi di ngeen ko bëggee ak vraiment cër bi leen jox aussi muy lu am solo. Kon ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm, di la wax rek nga gën a góorgóorlu, parce que ay ndaw ngeen, mais da ngeen gën a góorgóorlu te teg lépp ci liggéey bi ci dëgg. Bu leen jëkkante information pour joxe ko. Ñaan leen Yàlla ba lépp lu ñu wax lu ñu Baol TV lañ ko gisee, nañ ñaaw loolu dëgg la. Loolu laa leen di conseil, di leen ko jox, voilà.
Am na solo, conseil rafet na. Looloo waral tey ñu woo la tey, fas yéene waxtaan ak yow, ndax combat Siteu bu Ngor ak Naar Sogas dafa jeex, coow bari. Ñii ne Siteu bu Ngor Diop 2 moo taxaw, ñii ne Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni mooy Zos. Coow lu bari. Tey nag ñu ñëwoon CNG, ñaari promoteurs yi daje nañ fi tey. Lan nga ban leeral nga ñu mën a indil ci combat yooyu?
Waaw, d'abord di féliciter bu baax Siteu bu Ngor, di féliciter aussi promoteur bi ko tëggoon mi Petit, di encourager aussi Naar Sogas, parce que moom itam def na li ko waroon ci làmb, ndax bu fekkee bëre nga def carrière bi mu def, ñëw fekk sa ay xale ñu bëgg a dem, nga may leen chance aussi, loolu aussi mérite la, malgré que ñàkk na, waaye nag vraiment di mérité wul, parce que xale bu ku yaru la lañ mën a wax. Wax dëgg Yàlla ku joxe cër, moom ku mën a neexal làmb, parce que tout ça vraiment dañ koy bàyyi xel. Siteu aussi nekk xale mooy war a dem, ñu gis li muy traîner ci mbooloo, waaye dañ ko félicité, waaye dañ ko masaw, ndax it bi mu paree dafa am accident bu ci am ci supporter am yoo xam ne am nañ ay blessé yoo xaw a métti, diñ ko waxee. Ñu koy masaw bu baax a baax, di joxaat conseil rek suñu doom yi, ñu bu ñëwee làmb Nañu xam ne mbër mi ñuy supporté, mbër moo yóbbu millions yi, ñoom supporté lañ ci am ak yooyu. Kon nag dañ leen di jox ñu def ndànk. Ndax ku ciy def nga gaañu, say mbokkay sonn, say waajuree sonn. Kon nag dañ leen ñaan rek bu ñu ñëw ci làmb ñu naan xel. Man du ma xeexloo kenn, du ma xeexal dof mu toog. Kon loolu conseil rek bu leen jox, nañ ñëw ci sport, supporté seen mbër ndànk, wi ñëw ko werante waxtaan dem ndànk mu jeex. Ñooy bañ di moytu yu bare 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 bare, waaw.
Macha Allah. Siteu bu Ngor, yaakaar naa ni kii mu daan du n'importe quel ci làmb, muy Naar Sogas. Siteu bu Ngor daan Naar Sogas keroog, yaakaar naa Siteu bu Ngor tegaat na beneen pas.
Waaw, loolu la, parce que dafa am mbër yoo xam ne boo gisee xale yi des fois di laaj aussi yenn mag yi, li ñu fi def ci làmb la. Ndax naaru, wax dëgg Yàlla, ku ko daan boole ci sa palmarès sam, vraiment di nga xam def nga lu mag a mag a mag. Di la am daal fu mu la yóbbu. Kon nag am na fu mu ko yóbbu. Ba tax na aussi làmbam it gis nga coow li ni mu ci neen kar, mais alhamdulilah rabbil alamin, coow li Yàlla def na féete na boor. Waaw.
Coow li féete na boor, parce que avant combat bi gars yi dañoo génnoon benn affiche ne Siteu bu Ngor ak nga xamante ni mooy Diop 2 taxaw na. Après Siteu bu Ngor génn def ay leeral ne promoteur bi tooñ na ma ndax waxante wuñu woon lii. Waaye yaakaar naa tey CNG moom lépp leer na fi.
Waaw, lépp leer na, parce que man seetaan naa leen, defe naa dem nga fa, seetaan naa leen. Poussé nga ko ci loolu parce que mu mënu ci woon sori. Malgré que mënu ci woon sori, xëy dafa am kii, mais war na mën a leeral itam moom itam, parce que lu xew xam na ko. Malgré que erreur am na ci, mu erreur mooy fit bi am ci li ñu publier combat bi, loolu aussi bokk na li ni coow li. Te làmb, wax naa ko dem ci benn télévision, gis nga naar, làmb bu njëkk guddi la daan taxaw. Mais seen yenn mbokk yi, yenn site yi lu bëree bëree bëri bëri, mooy li ma la wax, mooy conseil bi ma la jox léegi rek, ni la bul yàkkamti joxe information ba joxe, parce que c'est trop dangereux. Del joxe lu sa yoon rek, del wax li nga war a wax. Mais bu fekkee da nga ñëw rek wax, fekk benn affaire am, ngay wax am nga sañ-sañ wala dañ laa wax loo wala xam nga am nga xam-xam. Parce que fii kenn am fi xam-xam. Ñun ñëpp dañuy jàng, parce que ñun ñi li ñu yàggee ci làmb dañuy jàng, am loo xam dañuy jàng. Mais li am solo rek, nañuy wax loo xam ni buñ ko déggee kenn du jéppi. C'est important. Bu ko defee ñu bañ ne rek jox la micro rek nga wax lu la neex, loolu aussi amul sens bu bëriwul.
Mais fuite boobu génnoon, erreur bi ci ñi nga xamante ne ñoo bëggoon combat bi taxaw la, ci promoteur bi la wala ci ñan la?
Non, xam nga làmb, li may wax, làmb lu ci bëri bëri léegi, bu fekkee yàgg nga ci làmb tuuti, groupe yi dafa yàq ci làmb lu bëree bëri. Groupe WhatsApp yi dafa yàq ci làmb ci lu bëree bëree bëri, lu bëri lañ ci yàq ci combat yi war mën a taxaw. Parce que naar day ñëw tey bëgg benn combat, ñëw dox ni man de bëgg naa diw ak diw, mais boo amee fit boobu rek kenn day daal dem ci média bi wala ci groupe bi daal dugal, daal ni combat diw ak diw taxaw na wala combat diw ñu ngi koy dox. Te pourtant kii doon dox bëggul mu doxee noonu. Comme dañuy dox rek, lu ñu dox la bu ko siiwal. Parce que làmb nag lu ci siiw rek, nit ñi nit làmb bokkuñu, am na ñoo xam ne dañuy defar, am na ñoo xam ne yemuñu fenn. Léegi bu ko defee yàqu-yàqu am. Ñu ci félicité ku mel ni Père Gaston. Moom bu njëkk boo gisee mu daan doxalee ay combat am, du suuf la daan woo ménagé bi ci suuf, wax woo beneen ménagé bi la ñu waxtaan ba déggoo wala ñu joxante rendez-vous fenn, ñu daje fa waxtaan ba déggoo, ñu joxe avance yi ba mu wóor leen taxaw na, bañ toog ba tumal 2 fan ba mu wóor leen ni combat bi taxaw na, mu xëy publier ko. Moo tax ay combat yu mag la daan teg, mais daaw dégg coow. Mais combat yi léegi xale yi dañu bëgg nañ xaalis ba pare duñ nangoo jël seen responsabilité. Parce que xaalisu jàmbur si boo ko jëlee, d'abord loola war mooy da ngaa war a bëree. Et puis yàkkamti la ko fee jërul. Bu fekkee yenn xale yi nga nekk, bul yàkkamti sa àdduna, da lay yàqal sa carrière. Du ma nangoo jël man benn ñaari avance, du ma ko nangoo jël. Dama waaw, man samay man mbër yi ma yor, man du ma jël ñaari avance. Wax dëgg Yàlla, am naa sama mbër yoo xam ne propose nañu, waaye naa ko dul def, parce que danger dafa bëri. Te bu boobaa bu yàggee man mën nañ ma cee yab. Te nag làmb ji ma ne ñaanuma Yàlla kenn yab ma ci. Lépp dinaa ko teg ci yoon. Danaa def benn contrat ba mu jeex. Su ma promoteur ñëwee ne bëgg naa sa mbër, mun ko waaw de man bëgg naa di bëre, mais ci presse, mais bàyyi ba ma jógee ci di ba pare. Parce que dama daan dégg Momar Ndiaye mi wax ni kuy bëree, kuy football demi final di xalaat final doo ca mas a dem. Muy dëgg. Waaw, bu ko defee man damay su sama mbër nekkee ci contrat, dama lay wax ni la contrat bii lay concentré ba pare. Su ma jógee nag damay libre. Damay libre, du ma jël xaalisu kenn. Su ma paree ma xool li ma neex ma jël ko, wala li ma bëgg a jël ma jël ko, wala ma jël sama temps jël li ma jël.
Macha Allah.
Mais ma la booy bi nag xëy na foofu la defee tuuti benn erreur, waaw.
Mais dañu gis jamono ji coow yi mel noonu daf cee bari, ci mbër yi la wala ci manager yi leen di manager la? Parce que mbër yi am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy jëlal seen bopp avance, am na ci ñoo xamante ni duñ jël avance te seen manager yëg ko. Coow yi mel nii bu ci amee, ñan ñooy responsable yi? Manager yi la, mbër bi la wala ñan?
Waaw, manager bi responsable la bu xamee li mu doon moom. Bu xamee li mu doon. Parce que la preuve li ci am barki dem bu dee kaaw Zarko, defe naa manager bi gàcce ngaalama. Parce que la ko waral moom dañ ko doon wor. Mais ñun itam dañoo soldaari lañ, dañu soldaari ak moom. Dañ koy woo ni ko fii ak fii nga war a teg sa tànk, nii ak nii, nii nga war a def, nii nga war a doxale, bu la kenn yab. Mu génn kayit gu ko booleeg mbër mi, te kenn du ko weddi, mbër mi du ko weddi.
Ñu waxaale combat saa ñu yëgal ko. Mais mënu xaalis mënut a génn sans moom mu xam loolu. Bi mu xamee loolu lañ ko ni nel teg toog toog jàpp sa njàmbur. Ñuy félicité waat Jamaïcain mu jaar fi mu war a jaar. Fallou Ndiaye même looloo ko sowe tey. Kon ñiy xeeb ménage xamuñu. Ñi naan ménage 10 %, yéen a ngi ñëw CNG dañu fekk. Jàpp naan li fi li la fi ndaroon 10 %. Man ci suba ba léegi maa ngi fi. Añ sax defaguma ko. Barki démb maa ngi koy wax ci benn télévision barki démb Ndiaye. Maa ngi yor benn mbër bu ndaw, mbër bu ndaw la. Mbër bu ndaw bu la waxee fayagul sax 300 000, 150 000 lañ ko fay. Dama fàttali licence bi, jóge fi dem Touba. Pourtant bi ñu waree régulariser, man sawal bopp dama départ Touba fay oto bu ndaw laa fay 10 000. 1000 francs laa fay ñu ni ma jumaa ja, ma jël oto bu ndaw fay 10 000. Ma wàcc fii laa wàcc bu croisement Cambérène. Jël cag-cag fay 4000. Mu yóbbu ma sama place, ma récupère licence bi, ñëwaat fii CNG. Ñëw signé ko, fayaat 1000 francs, mu wàcce ma croisement Cambérène, mu fayaat 10 000 dem Touba. Pourtant mbër mu ndaw la.
Loolu yëpp ngir bëgg xale bi.
Waaw, wallahi la sim ngir bëgg ak engagement la aussi. Engagement ak bëgg ëllëg kenn du ma yab. Ñu xam ménage lu muy daj. Bon, donc loolu bi nga xamante ni Jamaïcain toog naa tam, moom xam ne li koy sécuriser. Parce que cool lu muy bari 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 naar. Ménage mooy sécuriser promoteur.
Mooy lépp.
Waaw, ma nag ñun am nañ ci suñu biir ay manquement certes. Mais yu mel nii dina tax ñu xam ko, parce que ñun ñoo ngi rectifier suñu bopp ñun. Ba dinañ fexe ñun ba même suñu mbokk ménage bu bëgg a jaar fu lu yoon sax, dinañ la woon la kaay du fii. Ndax dañ ci amoon ay problème. Ku mel ni bëgg fàllu, boo xoolee ajo nañ ko lu mel noonu. Te pourtant ñun biñ dajo dañ ne ko règlement lii la may, demal nga signé. Parce que mbër mi jot a xaalis, mbër mi bu mu la dugal kii, même bu ñu sanctionné, ñu sanctionné mbër mi. Buñ ko defee ëllëg beneen mbër du ko def. La preuve mu bañ. Mbër mi ni ko bul def loolu, chaque fin de mois dinaa la jox nii nangam nangam. Ba mu ñàkkee signé boobu la ci mbër ma pare ci moom. Ñu ngi ko ajoon.
Dañ ko aj ba nii.
Non, aj bi sax jeexoon na.
Waaw. Mais est-ce que nekkul tam promoteurs yi ñooy bëgg lu yomb ba tax léegi ñu ci bëri dootuñu jaar sax ci manager yi? Mbër yi la ñuy woo, ñoom la ñuy waxtaanal, ñoom la ñuy discuter, lépp ñoom ak mbër bi la.
Ah waaw, ku ci bëgg lu yomb nga dem def ko. Loolu ci fekk nga kii ko. Man de yooyu amu ci problème. Promoteur bu ci bëgg lu yomb, man de sama mbër Yàlla suturaal na ba sama mbër problème du ma ko am. Amu ko, ndax man ñang naa sama bopp. Mbër mu ñëw ci man di jox sama licence, presse bi may liggéey laa lay wax. Soo mënee ñu ànd ci, soo ko mënul demal demal leen ñun seq jàmm ak salaam. Man moom du ma nangu kenn ma jéggi dem di wax ak xalaatuma ko. Lu may defee ak mbër mi dana leer ba mel ni miti. Waaye respectable bu ma ci am war koo def, danaa tax danaa ko def. Parce que loolu man dal na ma ci ay mbër, dal na ma ci ay mbër. Dal na ma ci mbër, mais man du ma nangu kenn ku ma yeb. Du ma nangu ku yeb sama mbër. Ci mbër mi bu ma déggalee.
Dañuy gis say taxawaay ci say mbër, macha Allah. Mais tey ñi doon xaar naan Siteu bu Ngor ak Diop 2 taxaw na, wala Siteu bu Ngor ak Zoss taxaw na, tey ban combat lañ mën a jàpp ni taxaw na ci Siteu bu Ngor?
Tey combat bi nga xam ne taxaw na tey, mën naa ko wax tey. Siteu bu Ngor ak Diop 2 Combat boobu taxaw na par Ndiaye Production pour le 19 mai.
moo taxaw.
Loolu moom fu la neex wax ko, régulation nañ ko CNG léegi. Coow li nag bare woon na vraiment, ñu ci regretté di ci amoon, parce que am na instant yi ci su maanaam métti woon na nag vraiment, parce que ay yu bare bare amoon na ci, demoon na ba sax mën nañ ni bon lu ci war am daal am ci, lu ci war lu ci jaaduwal amu ci, am na ci vraiment ñu ngi ko regretté. Mais ménage réglé làmb ak siwul tey. Ñun wax dëgg Yàlla làmb yu mas a yàqu yu bëree bëree bëri, ménage koy réglé. Ñu bëri dana am na yoo xam ne nit ñi sax duñ ko yëg, mais ménage koy ñoo koy réglé. Soo gisee CNG tey, lu coow li bari bari naar, CNG doo dégg mukk mu dal kaw ménage, mosoo koo dégg, mosoo ko dégg.
Waaw, lu waral loolu?
C'est parce que club ñoom xam ne li la ci biir, xam nga coow li ñi ne ci biti ñoo xamul. Parce que boo waxee ñu ne ménage 10 %, 10 % la ñuy wax, 10 % moo 10 % la ñuy wax. Man bu ma dégg koy wax sax damay nekk ne xamul loolu xew. Mais promoteur yi gisoo ci ko yab ménage. Bu ñu waxtee dëgg, CNG doo dégg ñu dal ci kaw ménage, xam ne li ñuy daj ñoom. Parce que sans seen signature du dem. Kon nag jox leen cër, jaaral fi nga war a jaar rek.
Kon amateur yi li ñu mën a jàpp mooy Siteu bu Ngor ak Diop 2 taxaw.
Kooku moom taxaw na, parce que mën naa ko, parce que nag li tax ñuy wax taxaw mooy ñu ni tey jii dem nañ CNG, réglage nañ, CNG signé na, promoteur bi signé na, ñaari ménager signé nañu contrat yi, kenn ku ne yaay sa contrat, kenn ko jëloon sa avance. Parce que bu dee côté Pape Diagne la, signé na pour Siteu bu Ngor, mi ngi contrat am, bokk kente dina ko woon. Bu dee ku mel ni Matar Ndiaye signé na pour Diop de, mi ngi contrat am. Bu dee ku mel ni Fallou Ndiaye, boo gisee gis nga ko fii léegi nii, signé na contrat am ba dem na pour le 19 mai ci kàttu Yàlla suñu borom ba leneen di xewaat.
Am na solo. Mais taxawaayu ki nga xamante ni mooy Père Soro Fall ci ay mbërëm, parce que dañuy gis même bu dee mbëru premier combat la indi, da koy taxawu ba keroog combat am di jeex. Sa taxawaay ci xale yi dafa mel na nga am cofeel ci say mbër.
Waaw naar, xam nga loolu toujours ñu dama ko wax, mais xam nga nit ki la dénk boppam, xëy la xamut. Nit ki la jox bopp mbaay fi ñëpp ne la yow laa bëgg nga may defar sama lii ak lii. Man xeeb ma mbër mu ndaw, te man sama mbër mu ma am tey ji boo kiyee, man maa lay gën a bëgg victoire. Man xaalis du ma boole sama mbër dool, te ñoom xam nañ ko ñoom.
Ñoom xam nañ ko, ñoom sama mbër yu ndaw, ñoom xam nañ ni man, parce que man des fois sax mbër mu ndaw bi sax ñu dagg la, ma jël sama reliquat ni la man jëluma ci dara, bàyyi ko yow, te ñoom xam ne ñoom ñu ngi may dégg. Ma ci la preuve, am na sama mbër muñ taxaw fii léegi, gis nga réaction bi def ci man. Pourtant bi ma ko doog a jox, bëri woon na ay combat. Mais bi mu bëree premier combat bi ma ko engagé fi, Yàlla suturaal na aussi mu daan. Man dama lay topp sama mbër, même ba ci adversaire, boo dee seet adversaire, dama lay wax ne la du koo jot jël. Déedéet, balaa ngay jël da ngay dem ba xam. Bu fekkee xamoo ko, man naa xam adversaire wala naa ko gis ba ngeen tolloo doole. Man bëgguma sama mbër nga jël koo xëy def lépp doole. Promoteur bu ko taxal, bu ma ñëwee yàqu ko. Bu ma ñëwee daal nañ xool ba ñëpp ko xool ni lii combat la. Mën a bëreeg mën a xeex, loolu nag benn affaire la. Kenn ku ne dem wuti.
Parce que gis naa léegi xëccoo bu mel noonu, ñu jox sa mbër benn adversaire, nga ne bëriwut ak kooku, ñu jox ko keneen, nga ne ko bii baax na.
Waaw, c'est parce que xam nga booy bee tam moom laa lay wax ni dañ ma ko doon doog a jox, te moom bëree na benn combat, mais xam naa ni mën na Sora, xam naa ni mën na. Mais fugoom doo ko ci topp. Doo ko topp ci fugg bi mu yore. Moom pour moom tey ji avance su Bombardier sax boo ko joxan mun la indi. Pour mu loolu la gëm. Mais laa mu newul foofu nag, xale la. Te carrière la. Nañu na raam ndànk-ndànk rek, xool fi mu war a jar. Dañ lay jaar yoon woo xam tey ji mën ngaa dem ba am na combat boo ko jëlee tey fi mu la mën a yóbbu tey, bu la Yàlla suturaale tey nga génn ci. Même boo ci génnul, mën ngaa dem ba bëreeg mbër yoo xam ni sax jàpp woon di ngeen bëre, dina leen nangoo jël. Ñoom ñoo lay woo di la laaj. Parce que exploit ba nga def la, te man xam naa ne capable pour def lu mel noonu. Loolu rek moo tax may def loolu. Waaw.
Père, kontaan nañ.
Waaw, maa la gën a bekk la naar. Ñun moom xam ngeen dama bokk ci Baol Production. Moo tax ak Baol TV di moins. Kon nag li ma lay wax rek, gën leen a góorgóorlu rek, teg lépp ci dëgg. Man daal li ma leen di conseil mooy bu leen kenn wax loolu lu xam ne tey bu leen ci lu leen leer. Lu ngeen di wax na leer, ngeen sàmm seen der. Surtout ça.
Am na solo.
Jërëjëf.
Ayca, jërëjëf Père Sowru, ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax ci leeral yi nga xamante ni indil nañu ko, ndax yaakaar naa amateur yu bëri ñu ngi doon xaar pour ñu leeral leen li nga xamante ni xew na ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor. Finalement nag dégg ngeen information yi nga xamante ni sunu Père Sowru wax na ko, mooy Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni Diop 2 ñooy bëre. Kan moo ko tëgg? Ndiaye Production ànd ci ak Fallou Ndiaye. Combat boo xamante ne nag nee naa leen combat ñaari xale la, mu nar a nekk combat bu neex, nar a nekk combat amateur. Di wax rek gaa yëpp nañ ko xaar, di bëggeewaat ñëpp, di bëggee sama caméraman Aliou Seydina Aliou borom Géejawaay, di ko jox wàccuwaayam, borom gàddaay, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.